Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réewum askanu sunu gaal gi, sunu réew mi. Yëgle kaay gi ne am na wopp su fiy raam di daw di dugg ci si réew mi. L'Observateur yëgle kaay ni ma wopp soosa day ma nga wuyu ci turu la fièvre hémorragique de Karimé Congo. Karimé Congo mi ngi ci réew mi de. Ma ni nag mala yi la gën a soxla, waaye itam bàyyiwul doomu aadama yi, góor ak jigéen. Feebar bi nag, yëgle kaay bi ne feebar la bopp ci deret lay ne, ci deret lañu ko mën a wàllante moom Karame Congo mi. Yëgle kaay bi ni ma amagum nan ñeenti kaa yoo xamante ne kenn ka faatu na. Moom Karame Congo mi, bu la songee, sa yaram wi lay jàpp, say yax di metti. Est-ce que fagaru rek te wattu lépp loo xamante ne rek lu mën a jóge ci doomu aadama dugg ci yow lay doon, bañ a bokk ay jamukaay ak lépp lu doomu aadama di jëfandikoo te deret man caa ne. Ba ci ñuy yar jur gi, ñoom itam ñu wattu bu baax a baax, ndax wopp si mala yi la gën a sonal. Te tet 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 li sonal askan wi la jël leen witti. Yëglekaay bi ne du leen lu dul taw yi nga xamante ne moom la taw ci askan sunu gaal, taw yu metti lool, bari doole lool. Yëglekaay bi ne ma sonal waa Kër Massar, inondation. Rufisque, yëglekaay bi ne Sicap Mbao. Te Saint-Louis nag la fa xew a yéeme te doy waar, moom de am na sax ku fa jot a faatu. Turbine yëglekaay yi des média bi ni ma lu tolloo 49,3 millimètres taw yi nga xamante ne moom la sotteeku ci askanu sunu gaal de yi tax na ñu bare bare bari laa la wax mënatunoo tëdd fanaan ci seeni néeg ci askanu sunu gaal. Mani la lu ëpp laa la wax ci biti la ñuy fanaan. Est-ce que ndax taw boo xam ni yëglekaay bi ne taata yaak wala ya nga xamante ne moom la wale, mani ndox ma ca biir néeg ya dem na ba romb lal yaak armoire ya, fooy fanaan moo ma jaaxal. Ca dëgg-dëgg waa Touba ñoom jóg nañ ngir taxaw temm ci li nga xamante ni moo di mbënd mi, jële ko fi laataa noo àgg ci bisub Sëriñ Touba Xaadim Rasuul bile di màggal gu mag gi. Sëriñ Touba noonu bu yëg seetee na ngeen ma ci sant la Yàlla. Yëglekaay bi ne ca quartier boobee di Ndaamaatu, Madiyaana, Daaru Marnaan, yooyu la quartier la ñu nemmeeku ni ñoo ëpp ndoxum taataa ca Touba. L'évidence yëglekaay ni ma moom kay Touba moom fi mu toll nii tembe yite ji bokk na ci fexe ndox ma inondation yi ak taataaya fa ne jóge fa. Tey Sénégal bu ñuy wax ci jafe-jafe taataaya, ëlbatiku yam ci jafe-jafe dund gi mu ni xës suñu kaw. Ubbil yéenekaay bi, lendemain des élections législatives horizon 2024. L'évidence yëglekaay ni moom li ko jaaxal moo di yokk gi nga xamante ne moom la dund gi yokk ci régime président Macky Sall bile. Dund gi yéeg rek di jol-joli jëm ca kaw nik fit gumbar sànni. Bu teyee ñu ni ceeb, bu subaa ñu ni déwlin, ginnaaw suba ñu ni suukar, rek léeg ñu ni soble. Ay fu nu jëm naa waaxu dugg ci li nga xamante ni mooy ñiy yëglu rek ni ñoom ay candidat la ñu élection 2024 yi lée. Source a yëglekaay ni ma Karim, source a yëglekaay ni ma Karim Meïssa Wade mi ñuy woowee Wade fils day nee na moom candidat la. Revue de presse du jour ko xamle. Moom ay kàddoom ma ngi ko déclaré ci xalif général ku lu murit ba daal di fësale fa, xamle fa ni moom candidat la ci élection législative yi nu jëm. Baayam di maître Abdoulaye Wade moom Karim. Turbine yëglekaay ni ma ngir accélérer ab retouram ci réew mi askan sunu gaal gi le, moom baayam yëkkati nay kàddu ca xalifa ba, fàttali ko protocole njiitum réew mi ca Masalikul Jinaan, engagement ya mu fa jëloon laa la wax ci kanamu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ni Karim Wade ci jëmmi boppam dina dellu si ci réew mi te du am benn jafe-jafe laa la wax. Ma ne ay jafe-jafe commencé juddu ca PDS. Toussaint Manga laa la wax ni pëccët génn laa la wax ca PDS laa la wax. Waaw, maa la ko wax, way wi këpp gaal kenn du ko way ci tefes. Yëglekaay bi ne ma Toussaint Manga day la tax mu dem bàyyi lu xew. Waaw, moom xanaa daa bëgg a doon candidat. Wax nga dëgg de, bu dee bëgg naa doon candidat day ñaari guy du bokk gàmb. Karim mënta taxaw mu ni day taxaw, moo taxit quitté na, démissionné na laa wax, génn na ca bés bi le jour. Yëglekaay ni ma waa wàllu daal kanu jiital moo di Karim Wade. Ba mu tax ku bëgg na jiitu toppe mbaa nga génn rek. Ña nga xamante ne ñoo ni woon président Macky Sall rek, yëglekaay bi ne wane seen bopp ci élection législative yi ba dooni député. Seen audience ba ñoom député yi Benno Bokk Yaakaar yi, yëglekaay bi ne am na. Le Quotidien yëglekaay ni ma audience bu yàgg lool, 16 heures lañu fa tàmbalee waxtaan. Yëglekaay bi ne député yi wax di waxtaan ak président Macky Sall, moom it muy waxtaan ak ñoom ba 2 heures du matin. Kàddu yoonu fa yëkkati fësal ko fa moo di Benno day manqué woon na li nga xamante ni moo di solidarité ak générosité. Moom njiitum réew mi ne dootul nangooti benn yoon di ay DG mbaa ay ministre laa la wax di toog ci kër yi bañ a wàcc ci terrain bi yëngu-yëngal liggéey. Bu doon ci terrain de football la, maanaam na ma ko dippee moo di muyee la mayo tooyal ko ba mu tooy. Laas yëglekaay ni ma ca dëgg dëgg njiitum réew mi président Macky Sall ñaaxaan na ay ñoñam. Les Échos yëglekaay ni ma njiitum réew mi kay jot na carte blanche sub député yi ci lépp lu jëm ci poste yi. Direct News yëglekaay ni ma ca dëgg dëgg njiitum réew mi président Macky Sall li ko sauvé ci élection législative 2022 yi du ñenn ñu dul ñi ñuy wooye le monde rural. Kii di Maguette Sène, waaw, Tening Sène, Omar Youm, Cheikh Issa Sall, Saliou Samb, Omar Sy, kenn ku ci nekk ci ñoom fexe nga ba njiitum réew mi président Macky Sall raw fa nga ne. Ñi ne ci wàllum justice, yëglekaay bi ne di magistrat yi fi toll ni tembe ña ngaa yëglu. Ñoom la ñuy laaj moo di seen àq ak seen yelleef ci réew mi. Yëglekaay bi ne man li may laaj moo di ñoom magistrat yi, ana ban magistrat moo ci jéngu laa la wax angulo dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr. Li am ba des daal moo di procès bi am nañu ko yàkkamti lool, waaye justice day ñoom la ñu fësal moo di kenn mënu leen a néewal doole ci réew mi. Ca dëgg dëgg réewum Sénégal gi yëpp ànd maase booloo xam ne procès bi procès bu yàgg la te ba nëga ni kenn xamagul fu wànnent du mujjee ki gëtëm. Ka xippi ay gëtëm jàkkaarloog caaxi di ko curux caraxe. Yëglekaay bi ne du kenn ku dul ñàncoo Sadio Mané nga commencé woon boppam.
Nag kàddu yamu ca toftal moom Sadio Mané moo di bëgg naa dugal penalty yu bare bare bari, millions yu bare bare bari la. Yëglekaay bi di Les Échos fësal, xam la ni moom la ñu dagg ñi nga xamante ne ñoo di mbëri ci saison ren bi lay lu tolloog 31 millions laa la wax la CNG dagg mbër yi la. Ah, jant ram ram soo te ab xëcc bu daggul dikk ak lu mu teng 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 teng. Suy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu, di ñu leen di jaajëfal, di leen kontaane bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay fépp fu ngeen mën a ne ci biir réew, biti réew, di ñu teewlu, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay ak kontaane ak bégee. Waaw, bég nañ ci yéen de, bég nañ ci yéen, bég bu ànd ak ndam lu dul jeex ci yéen. Kontaan nanu daal, bég ba bégaajoo neex ba kel-kel itam. Ayca, ñu naan kafe gi. Kafe gi de neex na, saparal na de, maa la wax lii. Ayca, ma daal di ci nuyu bu baax a baax Aboubacar Dabo, di ci nuyu bu baax a baax Cheikh Omar Badel ñing. Ah, maa ngi koy bigge bu baax a baax a baax a baax a baax. Kontaan naa ci yow, ah, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Borom Canada, bég nañu ci yow de, jox la sa wàcc. Waaye Mor Seck nee na la réussite est au bout de l'effort. Mor de, li nga wax noonu képp rek dong la demee de. Ousmane Dramé, waaw, ñu ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Waaw, nee na dëkk bu jàmm ak salaam rek ci élection yi, loolu la ñuy ñaan. Waaw, Ousmane, kontaane naa la, kontaane naa la. Waaw. Nee na moom daal na ñëpp ñoo bokk ñu def ko rek ci jàmm ak salaam, mooy tawféex de. Waaw, Aji Xadi Dramé, nuyu naa la bu baax a baax a baax, macha Allah, kontaan naa ci yow itam. Ah, maa ngi bëgg bu baax a baax Malino King, maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Nee na ma tu es le meilleur, macha Allah. Ay waay jëwriñ, kontaan naa ci yow. Ah, Pulo Pulo, bëgg naa ci yow de, jërëjëf, yow itam kontaan naa ci yow. Omar Diallo, ah, sama waay bopp yaa ngi ni, kontaan naa ko. Papa Diop, noo def? Ah, bëgg naa la de, di bëggee Ale Ndiaye. Waaw, Ale Ndiaye, Ale Ndiaye soble, moom waa soble, maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Wax dëgg Yàlla, moom it mi ngi ciy def liggéey bu am solo. Waaw, Lamine Ndiaye, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Kontaan naa ci yow Lamine, wallaay kontaan naa ci yow, bëgg naa ci yow de. Borom Italie, Lamine Ndiaye, Saalum Saalum bi ca Italiano. Bëgg naa ci Papa Thiaw, sama xarit la. Amadou Dieng nee na bon weekend Fall Damel. Instant bi na nag début de semaine bu baax, bu neex, bu saf, bu am solo ngay ñaanal askan wi nag. Lamine, ñëwal. Adama Fall, maa ngi lay biggi bu baax a baax. Jibi ja, Jibi Baax, moom saa su nekk daf may teewlu. Waaw, kontaan naa ci yow. Karamba Kaytam, moom it sama xarit la de. Cheikh Omar Diop, waaye yow mi Cheikh Omar, bëgg naa la di jox naa la sa wàcc waaye de. Jibi Ba, bëgg naa la bu baax a baax. Mor Seck, yow itam bëgg naa la. Nee na la réussite est au bout de l'effort, moom itam. Ah gars yi, comme ni ngeen ko waxee noonu la demee de. Nit ki daal, lépp looy yëngatu ci lépp nag, segam gis naa ko ci ñaari yoon ci commentaire yi noonu, mën nañ cee cof waxtaan ci ak askan bi. Nit ñi, lépp looy yëngatu ak lu mën a doon ci biir réew, biti réew, ak fu mën a ne, foo mën a ne, pour nga réussir ca, faw nga wane ni yow bëgg nga ko, bana bañ a nax sa bopp yow miy def mbir mi, maanaam bañ koo cof jox fulaal ko, def ci loo man ak lu mënul, mu jariñ la képp rek dong. Li ma abano stress waxoon rek, affaire bi danga koy gëm, nga bëgg ko, nga liggéey, mu ñëw, amul leneen. Loolu mooy secret bi. Ayca kon mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, seen mbokk, seen xarit Fall Damel, surtout Bour Sine Baye Serigne Saliou, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.